Ba mu ne cëpp ci dëkk bi dafa wax ne sakartuhu li annahu xat saaxani li watanin bi nafa maaxani. Man daal Yàlla womat na ma ba ni ma ci dëkk boo xam ne keroog ba mu ne cëpp ci dëkk bi, barkeb dëkk bi rek ci la sama bépp gàllankoor daal di deñ. Mu daal di Yàlla ne ko nag léegi du doy, 7 at di nga ko nga laa la may nga nekk ko ci dëkk bi, danaa la teg nag ay nattu. Li tax ma di la ko teg yow bi nga xamante ni def na lixtikaaf fii ci jàkkee Daaru Xudoos ci atum 1312 ca weeru koor wa, Rasulullaay dikk ànd ak saaba yi ngir takkal ko darajey xutbu samaan. Da ko wax ni ko sa gaa ñi nga àndal laa bëgg àndal. Saaba yooyu ñoom ñoo xeexoon Badar, jëy sun bi la 313. Alxuraan tagg leen wax leen ni ulaayika ahzamu darajatan. Te itam ginnaaw bu ko Alxuraan defee, ndax jaayante ga ñu defoon di bay amatul harb moo leen moom la Yàlla sunu borom wuteew lay Badar, xeex loolu leen ñu tuur seen deret, la mu waxante woon ak ñoom bi anna lahumul janna mu matale ko. Waaye nag dafa am lu mu ca teg, dafa mujj ni leen tuur deret wéy na, léegi nag nees di def ba am ngërëm lu mel ni li ngeen amoon, ku ko mën di defati ci àdduna ku ne day xeex xeex bu tal ni ba ngeen xeexoon, waaye du tuur deret. Loolu moo indi saaba yi jaayanteeg Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ca Udaybiya, ci 10 kilomètre ak benn digganteem ak Makkatal Mukarram. La ñuy doon doon notable, la ñuy doon doon jàmbaar, la ñuy doon doon ñu baax, kenn ku ci nekk boo siggee da nga seen sa pujum néeg. Rasulullahi jot ndigal la ni du ngeen tàbbi. Yàlla wax leen ni tey jii def naa Rasulullahi sallallahu taala muy seenub sëriñ, xam lu ngeen xamut, di gis lu ngeen gisut, lu mu leen digal def leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Loola moo keroog la yoonu murid juddu. Ñaareel.